Min alsheytaani alrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala annabiyi alhaadi alamin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain. Mbokki jullit yu tedd yi daje ci barab bu sell bu tedd bi ci weer wu màgg wu sell wi muy sahru ramadan al mubarak, ñu ngi leen di nuyu di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di ñaan ci Yàlla sunu borom tabaraka wa taala, nuyoo boobu li mu làmboo ci jàmm ak yërmande ak barke, Yàlla ñu ko sunu borom defal ñun ñëpp ci darajay weer wi ak ci darajay barab bi. Ñu dellu si war rek mbokk yi, niñ ko baaxoo defee ajjuma ju nekk ci weer wu mag wii ñu nekk, am tombi waxtaan yu ñuy waxtaane yu jëm ci li ñu bokk muy suñ mbiru diine ak suñ mbiru àdduna. Tabarakallahu, Yàlla dogal ay at a ngi nii ñu di ko defee ci barab bi ci jàkka ji di masjidu Masalikul Jinaan. Ren it sunu borom tabaraka wa taala baaxee ñu ñu di ko defee nañ ko daan defee ci at yële weesu, muy ci barab bi. Yàlla dogal ñu tàmbali woon waxtaan yi ci ajjuma ji jàll, nga xam ne mooy ajjuma ji njëkk ci koor gi, te sunu mbokk mu baax doon ñu ko defal muy sëriñ Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud. Waxtaan wi jëmoon ci min axtaayi zuwaaril qubur. Te it insha allahu ñu ñëwaat fas yéene leen a indilaat weneen waxtaan wu jëm ci mbirum diine ak ci mbirum dund gi. Tomb waxtaan wi fas yéene doon as-Seyxul Xadiim wa Ramadan fi xayaatihi, mooy Sëriñ Tuuba ak weeru koor ci dundam. Sëriñ Tuuba ni mu doon dundale weer wi ak ni mu ci doon taxawe ak fa tabaarakallaahu ni mu ci doon nekke. Loolu mooy doon tomb waxtaanu tey wi. Ki ñu ko fas yéenee defal di Sëriñ Ahmadu Mbakke Darul Muxti, di boroom xam-xam, di gëstukat, di ko xam ne fa tabarakallahu mi ngi bay laaj wu am solo ci diine ji ak ci yoon wi, ci biir Touba ak ci biti Touba. Ñi nga xam ne ñooy topp waxtaan yi am ci jumaay Touba ak ñiy topp waxtaan yi am ci biir yoon wi, fa tabarakallahu xàmmee nañ ko ci jotaay yi. Kon moom lañ fas yéenee dalal tey insha allahu, mu fas yéene ñoo waxtaanal ci tomb boobu muy Serigne Touba ak weeru koor. Ñu di ko defee ci barab boo xam ne nag benn barab la ci barab yi Serigne Touba yi, ndax Mbàkke ku ne xam ne diggam ak sëriñ bi, ndax fi la sëriñ bi feeña jamono. Waaye bu dee barab bii ñu koy defee nag moom da di barab boo xam ne barab bu jagoole ci barab yi sëriñ bi, ndax Sëriñ Touba fi la doon taalife Masalikul Jinaan. Fii ci barab bii ñu jàkkaar lool nga xam ne fi la yiir gi nekk, fi la daan wéeru, daan fi ànd ak mbokkam mu baax mi Sëriñ Mbàkke Buso, lu mu taalifaan jàngal ko ko. Kon bu ñuy waxtaane Sëriñ Touba ci barab boo xam ne ci barabam la, barab boo xam ne bàyyi na fa jeexit, barab boo xam ne dundal na ko ci jaamu Yàlla ak dundal ko ci topp Yàlla sunu borom tabaraka wa taala, mooy kon ñi ngi waxtaane sëriñ bi fu ñu ko war a waxtaanee, waaye ñu ngi koy waxtaane ci barab boo xam ne waxtaane ko fa Yàlla na. Kon ñu fas yéene koo ànd ak sëriñ Ahmadou Mbacké insha allahu, ngir bañ a guddal lañ koy jox kaddu gi. Bu ko defee bu waxtaanee ba noppi, ñoom sëriñ Xamaat ak ñoom sëriñ Masamba ñi ngi fi, danañ commentaire. Naka noonu it képp koo xam ne am na laaj bu jëm ci li sëriñ bi doon waxtaane, insha allahu bu ko yónnee rek danañ ko jottali insha allahu fa tabarakallahu. Kon sëriñ Ahmadou Mbacké, ñu bàyyee la kaddu gi nga dugg ci waxtaan wi. Sëriñ bi jërëjëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي Rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi ci jataay bi yépp, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di am mbégte lool ci ñëw fii ci bërëb bu sell bii nga xam ne bërëb la ci bërëb bi Sëñ Tuubaa yi, muy bërëb boo xam ni doy nañu rek ne mas naa nekk ci bërëb bi, noo xam yu sell ya di fi balle fees bërëb bi. Loolu rek doy nanu bërëb bu mel noonu ñu ñëw ci. Ñoo ngi ci sant Yàlla bu baax te di leen ndokkeel bu baax, Sëriñ Xaadim ak mboolem ñi nga xam ne yéen a nekk ci liggéey bi, di ñaan Yàlla mu nangul leen ko. Di waxe ne liggéey bi ngeen di liggéey, liggéey bu am solo la. Sëriñ Tuuba, Yàlla def mu doon yeesal diine, waxit ne Yàlla moo ko def muy moo ko jox lislaam ci boppam, nasa alil islaama inda gurbati la dal jazairi. Nga xam ne yitteem moo doon taxawal diine ak tasaare ko ak jàngale ko ba ñépp xam ko. Wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko digal bi an yuallima al muridina wa man yaqbalu minhu nusxa min ahli zaman amarahu salla alayhi llahu. Moo ko jiitu wax jooju. Yonente bee ko digal mu jàngale diine ji subhaanahu wa diine Yàlla ji subhaanahu wa taala. Kon képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci diine, lu koy xamle ak luy tax nit ñi gën a jege xam diine ji, yaa ngi liggéeyal sëriñ bi, yaa ngi liggéeyal Sëriñ Tuubaa, ndax loolu moo doon li ko Yàlla dénk ci kaw suuf mu doon ko taxawee. Te itam boo ñaan yi mu ñaanal ñi koy jàppale ci liggéey boobu da leen di dal, ndax gis nañ muy ñaan lu bari, wax ne wa kullu man xadamana aw zaara fa kun lahu waghfir lahu al awzaara, wa kullu man nawa lana amala faghfir lahu wa hab lahu al amala, wa man ilayna qalbuhu qad maala farzuqhu ilman aw hudan aw maala. Nga xam ne ku ko yéenee dara, mbaa nga jëfal ko dara, mbaa nga liggéeyal ko dara, mbaa nga siyaare ko, ñoo ñëpp mi ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen njéggal te taxawu leen te may leen mboolem seeni mébét te wërsëgal leen xam-xam ak njub ak alal ju leen may sutura àdduna soo xam ne dina tax duñ soxlaal kenn dara. Loolu dañ ko doon jiital rek, waaye waxtaan wi ni nga ko waxee noonu la demee. Mooy incha Allah danañ waxtaan ci sëriñ bi ak weeru koor. Danañ ko def ci ñeenti ponk incha Allahu taala. Dañ xam le Sëriñ Tuubaa mi ñu wax ne Cheikhul Xadim, nga xam ne mooy tomb bu njëkk bi. Dañ ko misaal rek ci lu gàtt, ci aw meloom lañuy gën a jëm sax, waaye ñëw ci weeru koor wi itam nga xam ne moom lañ wax digganteem ak sëriñ bi. Doo ko wax nag diggante bi li fi dox, lan moo dox diggante sëriñ bi ak weeru koor. Incha Allahu ñett yooyu yëpp danañ ci ñëw, doo ko indi nag lenn ci ni mu ko doon dundee moom sëriñ bi. Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu, ni nga ko waxee léegi rek, mooy dëkk bii nu ne wax nañ ne fi la gane jamono, muy Mbakke Bawol. Doonoon jëmm joo xam ni ku sotti la, ku teel a sotti la. Yàlla dafa defoon mu amee taxawaay bu jekk, ni ko Cheikh Ahmadul Ismu, Cheikh Sidi Ahmadul Ismu, ni mu ko waxee ci almaqulaat fil xaadisaat, wax ne Yàlla dafa def mboolem lu dib taar rek mu sotti ko ci jëmmam joojee. Nga xam ne jëmm ji dafa taaru, xar kanam ba taaru, mu yore ay melo ak i jikko yu rafet yu taaru, léppam jag te rafet. Kàddoom sax noonu la neexee, noonu la ko Sidi Ahmadul Ismu waxee: kaana wajhuhu jamilan wa sawtuhu ladidan xaafitan wa axlaaquhu xasana. Mu nekkoon boroom jëmm ju tuuti nag, gudduloon ba ëpp, waaye gàttuloon itam ba ñuy wax ab gàttaayam. Nekkoon ku fonk ak set, foo ko fekk yére yu set lay sol. Li ëpp ci ak colomit yére yu weex la daa doon moom Sëriñ Tuubaa. Wax na ne foo ko jege itam xet gu neex, xeetu misk moo lay njëkk a xeeñ, ndax moom julli sax daawu ko def. Wax na ne lu dul ne daa jël biteelub sikki mu sottoo ko, mu sotti ko ko. Saa yu masaa di toog it day jublu penku, mosula toog jublu fu may penku. Bu masaa di toog it ci suuf lay toog, mosula toog ci kaw benn yoon.
Dawul nangu sax léeg-léeg ku ko lalal ak basang wala dara ak rombu jaan, day toog fi suuf. Cheikh Mouhamadul Bachir wax na ne mas naa ñëw fi bërëb di waaj a toog, ñu daw di ko indil ab tooguwaay ak laltaay, mu dal di gaaw àgg suuf ne jonjoo gi may jonjoog suuf gi dama daa neex ci man, daa neex ci man. Mu nekkoon koo xam ni ay yéreem it dalaa doon yére yoo xam ni yu ko ëpp lay doon, ndax jëmm ji daa tuuti, waaye yu weex la daa doon, waaye yére yu ñagas la daa doon, daw doon yére yu foor yu ñuy wax. Loxoy mbubb bi rawatina da ko daa ëpp, loxoy mbubb yu rëy la daa doon. Mu nekkoon koo xam ne bu julli jotee bu kàbbaree ñëppay dëgg, dak jàkk ñëpp a koy dégg. Naari gànnaar yi dañuy wax ne ida kabbara kabbara an quwwa, mooy de bu kabbaree nga xam ne borom kattan moo kattan moo kabbar. Dara doyadi ak taayal du feeñ ci bu dee julli, léppam ci cawarte la koy def ak kattan gu mat sëkk ak pëstéef bu mat sëkk. Bu masaa di dox itam kenn mësula masaa ànd ak moom. Bu masaa dem ci jàkka ja ku mu àndal moo lay raw, ngir day waaxu waaxu boo xam ni du yàq dara nag ci ak dalam ak wegeelam. Nekkoon ku mën nga war, daa war fas ba jaaxaloon nit ñi fan la jànge nga war ak fan nan la ni mu ko mane woon, lu yéemu woon la ci mboolem ñi ko xamoon. Ay waxam it dawul wax ay larax, dawul wax itam ci kaw bànneex. Lépp ci ay waxam digle lu baax la ak tere lu bon. Ku gaawoonu tontu la itam, loo ko wax fa saase la lay tontu, tontu li day jub, day jub, day jub ba ñenn ñi dañuy wax ne tontu li mi ngi ci tuñ wi, mi ngi ci làmmiñ li. Maanaam foo ko waxee rek lay daal tontu, lam lay tontu mooy la war a am rek, na mu war a amee noonu la koy tontoo. Mësula tiim julli lu may benn yoon ci dundam, te ba mu amee ndox wax nañ ne fay na ko. Mësula am dara lu ko dal ci tawat, moo xam ay góom la te lu ko ay walay taab, te loolu lu ko yeboon la ci jëmmam, waaye lu mu ci mën a am du tee day jàpp, maanaam wéradi gu ko tee jàpp mësu ko am. Cheikh Mouhamadou Bachir wax na ne mas nañoo fekke loxo bi am taab bu ci ne muy jàpp, waaye nam koy bombe yow da ngay jàpp ne sax xanaa loxo bi daa saxul ci jëmm ji, ngir da koy bomb deret ji tuuru, mu koy wax naan ko moo xam bu la neexee nga nàcc yow loxo bi, bu la neexee nga bañ a nàcc, man jaam laa bu Yàlla digal te faw ma jàpp, faw mu bomb loxo bi itam. Ayatuhal yadu sawaan damiti aw bariti fa ana abdun ma'murun wa inni la maadin fi ma umirtu bihi. Mu nekkoon koo xam ne itam mësula, bokk na ci li gën a yéemu ci moom mooy mësula julli ñaari julli moom Sëriñ Tuubaa ci menn njàpp, julli gune ak njàppum boppam. Sëriñ Basiiru wax na ni dañ ko mas a indil naanaa ju wow, mu wax ne xanaa xamu leen ne man de duma jëfandikoo ay seel, duma jëfandikoo seeli diine, duma jëfandikoo seeli aada. Ne xam ngeen luy seeli diine? Seeli diine mooy ñaari julli nga jullee ko ci menn njàpp, maanaam menn njàpp nga julli ci tisbaar ak takkusaan, wala nga julli ci timis ak gee, wala nga boole ci ñaari julli. Loolu mosu ko def ci dundam. Ku bari woon lu muy woor la itam, te bu wooree ba ngoon it dawul jëfandikoo dara lu may lu tuuti ci loo xam ne rek day dog kooram. Wax nañ ne daana woor ba ngoon guddi gi yépp benn tibub baraay la ci jëfandikoo ak benn ay góoxi ndox yu néew. Cheikh Mouhamadou Bachir moo tax mu wax ne dara taxañ guddi yi ak bëccëg yi, daana am lu xaw a jege weer woo xam ne dara du dugg ci gémmiñam moom Sëñ Tuubaa, du lekk du naan lu may lu néew a néew a néew a néew a néew. Mu nekk koo xam ne mësula nelaw guddi. Bokk na ci li gën a yéemu sëriñ mooy mësula am néegub tëdd wala lalub tëdd, mësula nelaw guddi. Moom dara wax ne nelaw moom du ko xaar fenn, waxtu mi nelaw loolu mësu ko am. Cheikh Abdou Lahad mu baax ma daana wax ne ginnaawam lañ xam waxtu tëdd, ndax ci jamonoom nit mësula ñemee mu woo la nga ñëw di benn benn yi di def gëmmentu, te waxtu wu ne mën na laa woo itam. Moo tax ginnaawam lañ xam nii nuy def nii, am waxtu woo xam ni sa tëdd day jot nga dem tëdd di xalangoo ko wëlbatiku di xaar ay nelaw, loolu ginnaawam lañ ko xam, waaye moom mësula xam loolu.
Mësula jëfandikoo itam ruxas yi, mooy yomb yomb diine yi, yooyu mësu ko jëfandikoo benn yoon. Mu nekk jëmm joo xam ne moom Sëriñ Tuubaa itam damay wax ne Yàlla rekk la sopp. Mboolem loo gis ñu de la bëgg na ko, Yàllaa tax mu bëgg ko, Yàlla rekk la bëgg. Bëgg gi mu bëgg Yàlla wax na ko ba tàyyi, da ko daa giñ sax, day wax ne yamiinu rabbiya inna rabbiya ahab lii min siwaahu wan nabi baadul ahab. Giñ naa ci Yàlla ne sunu borom tabaaraka wa taala, Yàlla subhaanahu wa taala moom laa gën a sopp ci lu may moom. Ginnaaw ba nag Mustafa sallallahu alayhi wa sallam rasulullahi moom laa gën a sopp ci ginnaaw sunu borom tabaaraka wa taala. Loolu wax na ko ci bërëb yu bare bari, wax ne man bëgg gi ma bëgg Yàlla mooy sama diine. Diini xubbu man ilayna ahmada arsala xaamidan alay sarmada. Diini xubbuhu wa xubbu dikrihi wa abdihi wa rasulihi wa shukruhu. Sama diine mooy bëgg Yàlla subhaanahu wa taala. Ba tax na bëgg gi mu bëgg Yàlla ci la bëgg lépp lu mu bëggaat. Bëgg gi mu bëgg alquran, gis nañ mu wax ne bëgg na alquran. Yaa kitaabal karimi anta xabibi wa xalili wa qablu kunta tabibi. Kitaabu rabbi lii xalilun wa xabib yuhibbuni bi xubbihi kullu labib. Wax ne alquran dama ko sopp, muy sama soppe boo xam ne ku ma bëgg da nga may bëggaaleeg moom. Waaye ku ne xam na ne li tax mu bëgg alquran day téereb sunu borom moo tax. Yaa kitaabal karimi, téereb sunu borom la, waxi Yàlla la subhanahu wa taala, loolu moo tax mu bëgg alquran. Nekk noonu gis nañ mu wax ne bëgg na Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye bëgg gi mu bëgg Sayyidina Muhammad it ba tey dafay dugg ci bëgg gi mu bëgg Yàlla, Yàllaa tax mu bëgg ko. Weeru koor wii nu ne itam wax na ne dama koo bëgg ci bërëb yu bare bare bari, dinaa ci ñëw léegi. Waaye bëgg gi mu ko bëgg itam, weer wi day weeru sun borom. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ci xadis bi imaamul Buxaari nettali ak imaam Muslim yépp ne kullu am Yàlla subhanahu wa taala dafa wax, xadisu qudsi la, kullu amal ibni aadama lahu illa sawma fa innahu lii wa ana ajzi bihi. Maanaam li doomu aadama yi jëf lépp moo ko moom, lu mu def rek malayka yi bindal ko lam ci war a am ci ay tuyaaba, ba mu des koor. Koor nag maa koy fayal saa bopp, saa mbirum bopp la. Loolu waxin woowu day gën a feddali koor di gëm ak suñu borom tabaaraka wa taala, nga xam ne ku bëgg Yàlla faw nga bëgg koor, ginnaaw mbirum Yàlla la. Te mu tasawuf yi sax nga xam ne ñoom léeg-léeg ñu wax wax joo xam ne xëy na yeneen xel yi du ci àgg, waaye day wax ne ginnaaw xadis bi imaamu Nasaayi nam ko nettalee mooy asawmu lii wa ana ajzi bihi. Maanaam loolu de ñoom dañ koy dégge ne koor Yàllaa ko moom, te ana ajzi bihi, maanaam Yàlla mooy fayu koor, maanaam neexoog Yàlla ak mu bégal la ci jëmmam ja ak leeram yu sell yooyu jege di la wut ci sa xol, loolu maanaam mbégte yooyu mooy fayu koor. Ana ajzi bihi jazaa'u saw mooy allahu subhanahu wa taala. Loolu nag déggin wu xóot la woo xam day tax nga xam li tax Sëriñ Tuubaa jagleel koor ci biir jaamu Yàlla ne ko yow dama laa sopp, inni uhibbuka ya shahra siyaami bila ghishin. Wax na ci lu bare bare bare, dinañ ci ñëw léegi. Kon kooku mooy jëmmi sëriñ bi, muy tomb bu njëkk bi ci waxtaan wi di Sëriñ Tuubaa, nga xam ne loolu mooy aw meloom, sell lool, di jëmm joo xam ni kenn mësu la gis ku ni mel ci kaw suuf, ci ak mbaax ak sell ak jikko yu rafet ak bëgg Yàlla ak bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak dundal lislaam ci kaw suuf. Alxuraan it li yim sopp yépp no Yàlla tax mu sopp ko, ni ma ko waxee léegi. Waaye weeru koor nag xam ngeen day weer wu am solo ba tey, ndax sunu boroom wax na ci Alxuraan ne shahru ramadan alladi unzila fihi alquranu hudan linnaas wa bayinatin min alhuda walfurqaan faman shahida minkum alshahra falyasumhu. Weer la woo xam ni Yàlla nu xamal ne ci lañ wàcce alquran, moo dem alquran yépp ci weeru koor, ci benn guddi ci guddeem yi ci lañ ko wàcce. Di def nag am na ni ko xadis ba waxee, ci lañ ko wàcce ca baytul izza, wax nag ne ci guddi Laylatul Qadr boole ci.
Ci lañ ko wàcce woon di def nag lépp lu xew rek aaya ba tolloog moom Jibril indil ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ndigalu sunu borom tabaaraka wa taala. Kon alxuraan ci weer wi la wàcc, muy weer wu rëy, ndax alxuraan du lu woyof. Yàlla subhaanahu wa taala dafa màgg lool te rëy te diis. Yàlla ku màgg la te am kàttan te rëy lool ci ñi ko xam moom subhaanahu wa taala, te soxlaalul mbindeef yi dara. Te doomu aadama mooy ki gën a tuuti, gën a ñàkk solo ci li Yàlla bind, lépp ko ëpp. Mi ngi mel ne sànqaleñ ci maanaam liñ gis ci univers bi, loolu lay tollool. Yàlla jagleel leen communiquer ak ñoom, wax ak ñoom, wàcce ci ñoom waxam, teral leen boole ci teraanga yam leen teral. Loolu lu rëy rëy la. Jamono ji nga xam ne ci la sunu borom tànn ngir wax ak doomu aadama yi, jamono jooju jamono ju diis la, ju rëy la, ju am solo la, ju barkeel la itam, muy weeru koor. Kon waaye sunu borom yemul ci loolu. Weeru koor day weer woo xam ni Yàlla digle ñu woor ko, nga xam ne woor ko farata la. Waaye da cee boole nag bu weeru koor ñëwee, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne mbooleem seytaane yépp ak njabootu iblis gépp dañ leen di tënk, tëj leen ba weer wi jeex. Ida jaa ramadaanu futtixat abwaabul janna wa xulliqat abwaabu naar wa suffidat shayatin. Bu weeru koor ñëwee, sawara dañuy tëj ay buntam, aljana dañ koy ubbi moom, nga xam ne loo def rek mu yóbbu la ci. Waaye seytaan yi dañ leen di tënk ba duñ mën a yàqal doomu aadama yi. Waaye nag buñ fàtte ne bu seytaane buñ ko tënkee itam sa bakkan bi mi ngi fi moom. Bari na ñoo xam ni dañ def ay mbir ci biir weeru koor te fekk seytaane yoonam nekku ci bakkan, seen bakkani bopp yi ak seen bànneexi bakkan yi ñoo leen ci sóob. Kon muy weer wu am solo wu rëy. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ne guddi gu ne sunu boroom dana ci goreel 600,000 nit yu waroon dem sawara, mu seppee leen ci sawara yóbbu leen aljana. Ci xadis bi imaamul Bayhaqi nettali, inna lillahi azza wa jalla fi kulli laylatin min ramadan 600,000 atiqin min an naar. Bu ñu àggee ci guddi ga mujj ga nag, guddi gi mujj ci weeru koor, dañuy seet lim boobu ni mu toll, ñu doublé ko, tegaat ca lu na toll. Xam nga 600,000, loolu boo ko defee mooy fanweeri fan day mat 10 million 8 million ci ay nit yoo xam ni Yàlla dana leen goreel ci sawara, ñu waroon dugg sawara mu def leen ñuy dugg aljana, jéggal leen. Waaye bu ñu nee ba ci guddi gu mujj ga lu ni toll la ci tegaat, nga xam ne 10 million 8 boo ko defee ñaari yoon lu toll noonu la Yàlla goreel. Kon weer wu rëy la woo xam ne Yàlla da ci tëbb doomu aadama yi, di leen ci defal ay xéewal, di leen ci dollee yërëm, di leen xool bëtu yërmaande ci biir weer wi. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam bu weer wi masaa ñëw, bokk na ci xutba yi mu ci daa def, ni ke li Ibnu Maajata net li wax ne inna hada shahra qad xadarakum wa fihi laylatun xayru min alfi shahrin man xurimaha faqad xurima alxayra kullahu. Weer a ngi woo xam ni agsi na, di weer wu am solo, te am na ci guddi goo xam ni moo gën junni weer. Ku ko Yàlla xañ, xañ na la yow wépp. Guddi googee képp koo xam ni dundaloo ko, xamal ne yow ñàkk nga yiw wu rëy, wala boog Yàlla xañ na la yiw wépp. Te ku Yàlla nar a xañ dong lañ koy xañ moom guddi googu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu weer wi masaa ñëw ci loolu noonu la ko daa béglee ak di ci waxtaan ak saxaaba yi ak di leen leeral weer wi li ci ne ci ay njariñ. Sëriñ Tuubaa itam leeral nañu njariñ yu bari yu nekk ci weeru koor. Wax na ne faaza allazina xaafadu ala siyaam shahrin bihi ughliqa baabun lil iyaam abwaabu jannati naimi futtixat lissaa'imina wal jamiu fataxat shakartumullaha ala shahri siyaam sa tadxuluna jannatan duna iyaam. Sëñ bi wax ne ñi nga xam ne ñooy sàmmoonteeg woor weeru koor wii, ñoo ñii de am nañ texe, am nañu texe, texe àdduna ak texe àllaaxira sax nag. Wax ne ci mujj gi mu wax ne na ngeen sant Yàlla ci weer wi leen Yàlla may ngeen fekke ko pare woor ko, ndax ku ko def di nga dugg aljana insha allahu taala.
Kon weer wu am solo la. Léegi nag lan moo dox diggante sëriñ bi ak weeru koor? Lan moo dox diggante sëriñ bi ak weeru koor? Sëriñ bi day boo seetlu mbindam da ngay gis ne am na ay secret yu bari yu dox digganteem ak weeru koor. Loolu moom képp ku yër mbindum Sëriñ Tuubaa di nga ko ci gis. Ma joxe ci tuuti ci ay firnde rek, mooy boo seetloo am na xasida goo xam ne da ko tënke sax shahru ramadaana sirri, wax ne weeru koor mooy sama secret, mooy sama secret. Xasida googu mooy gi tàmbalee ci shuhuru rabbi gadat shawahida liya wa rabbi lii kaana shahida. Nam ko tënke mooy shahru ramadaana sirri. Tënk yu mel noonu dafa bari. Am na feneen fu wax ne beneen xasida, geneen xasida goo xam da ko tënkee shahru ramadaana bishri, wax ne weeru koor mooy sama mbégte, mooy sama mbégte. Ca biir xasida ga ca la wax ne shahida lii shahru siyaami wa rabi bi xubbi rabbiya wa zaxzaxal mabia. Ca biir xasida googee da caa wax ne weeru koor dafa am lu ma seere ci sama diggante sama borom, dama seere fa sun borom ne man ku bëgg Yàlla laa subhanahu wa taala. Xëy na loolu bokk na ci li tax mu ne weer wi mooy mbégteem. Loolu wax na ko ci bërëb yu bare bari, yashhadu li shahru siyaami wa rabi bi xubbiyallaaha wa zaxzaxal mabia. Ba tey dañuy gis muy wax ne shahriya shahru ramadaana jamaa liyal muna walil ida qad qamaa. Wax ne weeru koor mooy sama weeru bopp, ndax mbooleem xeeti mébét yi ma doon mébét yépp moo ma ko dajale, ci moom laa ko amee, li ma bëggoon lépp ci moom laa ko amee, te samay noon it ci ñoom laa leen note, wala moo ma leen notal moom weeru koor. Loolu dañuy gis ne kon am na lu dox digganteem ak moom ci ay mbir yoo xam ne xëy na am na lum ca feeñal ci biir mbindam ak lum ca wax, waaye am na ci loo xam ni moom rek moo ko xam digganteem ak weeru koor la. Digganteem weeru koor am na lu rëy lu fa dox. Moo tax ñu gis Sëñ Tuubaa daa feeñal cofeel gu mu am ci weeru koor. Wax na ci bërëb yu bari, comme li mu wax ne inni uhibbuka ya shahra siyaami bila ghishin fa ahlan wa tarxiban bila adadi. Mooy dama la bëgg yow weeru koor wi, bëgg goo xam ne dara raxu ko, mooy bëgg gu sell gu set goo xam ne Yàlla rek ko tax, Yàlla rek a tax. Xam ngeen ne bëgg léeg-léeg dara da koy rax. Doomu aadama dañuy wax ne li bari ci li mu wax da ko bëgg, boppam la bëgg fi ne. Ki ko amal njariñ wala mu am ci moom lu mu bëgg wala bànneex bu mu soxla ci moom, nga xam ne moom boppam la bëgg fi ne. Dinaay nettali léeg-léeg jenn waaju baax, nitu Yàlla, dafa àndoon ak ab taalibeem mu ko déggal di ko tërbiyewu. Taalibe bi benn bi sëriñ bi gane ji fi bërëb ci benn taalibeem, sëriñ bi seetee ab taalibeem, bañ demee taalibe bi mu àndal gis doomi kiñ gane si, doom ji jigéenam, mu ne da ko bëgg, wax sëñ bi ne ko daal dama bëgg nga waxal ma ñu may ma ko. Sëñ bi wax ko nga muñ, mu waaye waa ji të muñ, ne ko daal nañ ma ko fasal, kii daal mënuma ko ñàkk. Wax a wax ba sëriñ bi sàkku ci taalibeem boobee mu gën a ji woon ne ko nañ ko ko may doom ji. Yàlla dogal ñu may ko ko. Biñ ko ko mayee ci guddi gi mu war a gisee ak moom, bi mu demee ba wéet ak soxna si rek, jigéen gi kiris daal di daanu, daal di faatu sedd guy. Taalibe bi nga xam ne moom mooy dongob sëriñ bi daal di yuuxu nag, génn néeg ba daw wuti sëriñ ba ne ko man maanaam soxna sa faatu na. Mu ne ko léegi ginnaaw guddi na, demal tëdd ak moom ba suba. Mu ne ko kee xalaatuma tëdd ak moom ku faatu. Sëñ bi dóor ko dóor bu del, dóor ko dóor bu rëy, ne ko yow seetaatal sa bëgg, yow bëggoo ko, bëggoo woon jigéen ñi, daa am loo bëggoon ci moom rek. Maanaam bëgg du soppi ko, su fekkoon na nga ko bëgg mu faatu ak mu dee ak moo yem ci yow, maanaam muy dund ak mu kii moo yem ci yow, da nga mën a nekk ak moom. Waaye ginnaaw yow ba la nga bëggoon ci moom ba nga ko amul, ba nga mënut a am, mënatoo nekk ak moom. Kon doomu aadama léeg-léeg day bëgg waaye boppam lay bëgg. Sëñ Tuubaa nag bëgg gi muy wax nag ci weeru koor, dafa wax ne du bëgg goo gépp, mooy bëgg goo xam ni dara raxu ko, bila ghichin. Inni uhibbuka hubba daati daa talabin min maliki fiika isaadan bila awadi. Loolu wax na ko ci bërëb yu bare bare. Washhad Bi xubbika xubba daati yaa amali wa kun xabibi yowma alhawli wal kamadi. Wax ne xubbu daat la bëgg weeru koor. Xubbu daat nag mooy yow ni nga bëggee sa bopp rek, bëgg googu nga xam ne yow da ngaa bëgg sa bopp bu wér, wala xubbu daat. Kon ni ma ko waxee noonu la meloon ci weeru koor. Daana wax itam ne weeru koor ci la ma Yàlla yëkkatee, wala bëgg gi ma ko bëgg moo ma yëkkati yóbbu ma fu kawe. Rafaani xubbu rabiil awwali wa ramadaana inda dil arshil wali. Loolu wax na ko ba tey. Moo tax léeg-léeg nga gis sax ci mbindam muy ñaan Yàlla may ko weer wi. Loolu ñaan na ko ba tey. Am na xasida goo xam ne mi ngi ko tënke shahru ramadaana haada, bu ngeen ca demee mu tàmbalee ci sukri li baaqin saaqa man lam yaabuda li gayri durri wa jihati. Foofa ca tarjumaan ja wala ca mujj ga wax na ne wa hëb li shahra ramadaana haada, dafa ñaan suñu borom mu may ko weer wi ci boppam muy aw weeram. Loolee itam Yàlla nangu na ko, ndax am na geneen xasida guñ gis goo xam ne mi ngi ko tënkee shahru ramadan, tàmbalee ci shahida lillahu wa ashhada al wara bi xubbihi liya wa xubbi suwara. Loolee ca tarjumaan ja wala ca mujj ga wax na ne shahida allahu tabaraka wa taala wa ashhada al mala al a'la annahu salaba ilayya shahra ramadana min aami masasin ila al jannati wa fataxa lii bi qadri azamati daatihi abwaab al jannati allati wu'ida al muttaquuna bima axadtuhu minhu bi wasitati barakaati xurufi shahri ramadan. Wax ne Yàlla subhanahu wa taala seere na te seere loo na al malawul a'la ne weer wi jox na ma ko, may na ma ko weeru koor ni mu ko mayee alquran. Bu leen fàtte ne alquran it mallakani alqurana tamlikan yadum. Waaw, wax na ko ci bërëb yu bare bare ne Yàlla jox na ko ko te ubbil na ko ci màggaayam gi subhanahu wa taala, màggam googi ci barkeb màggam gi moom suñu borom ubbil na ko bunti àjjana yépp, te loolu mi ngi ko amee ci barkeb xarafi shahru ramadan. Kon daana ñaan Yàlla may ko weer wi, waaye Yàlla may na ko ko far benn. Loolu wax na ko ci bërëb yi bare bare. Ca mujj ga dangay gis mi wax allahumma salli wa sallim wa barik ala man wahabta li bi jaahihi shahra ramadana hada. Di de yaa ñaan Yàlla def salaatu ak salaamu sayyidina Muhammad mi nga xam ne ci barkeem ak ci darajaam la ko Yàlla joxe weer wi muy aw weeram. Ba tey buñ seetloo dañuy gis ne bokk na ci li dox diggante sëriñ bi ak weer wi mooy dafa bari yoo xam ne ci weer wi la ko amee. La ci jiitu mooy ci weeru koor la jëkk a gisee ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, gis goo xam ni du gisi nelaw, gisu bët. Ci weeru koor la ko jëkk a gisee. Ci li Cheikh Mouhamadul Bachir wax moom Cheikhul Xadim ci Minan Baaxil Xadim, wax ne sëriñ Amsatu Jaxate moo ko nettali ne ko ca ay sësin di 1311 ci hijriya, gàddaay ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, atum 1311, fii ci Touba ci jàkkam ji ci Darou Khoudoss. Loolu moom sëriñ Amsatu waxaale ko ci nettali bi, waaye sëriñ Abdou Lahad moo ko daa wax. Mooy ci jàkkam ji ci Darou Khoudoss foofee la doon li'tikaafe ci koor ga, ca weer woowee sëñ Amsatu Jaxate, sëñ Basiru nee na wax na ko ne sëriñ bi wax na ko ne ca weer woowee, ca weeru koor woowee ci la gisee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci la jëkk gisee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, awwalu ma aayana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci jàkkee Darou Khoudoss joojee sëñ bi doon lixtikaaf ci mujj koor gi. Xam ngeen ne Sëñ Tuubaa mujj koor gi da ko daal lixtikaaf, fukki fan yu mujj yi da ko daal lixtikaaf. Foofee la gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, gis goo xam ni am na lu mel ne rideau bu dox ci digganteem ak moom, wara a sitrin raqiqin shaffaaf, nga xam ne mi ngi gis yonente bi di gis ñami àndal, waaye am na lu mel ne rideau luñ doxale digganteem ak moom. Nga xam ne Cheikh Abdullah daana wax ne foofee la sàkkoo ci yonente bi ne ko damaa bëgg laa jege jege ba gën a jege gaay ñii nga àndal, ndax boobu mi nga ànd ak ñenn ci saxaaba yi. Nee na yonente bi xamal ko ne ko ñii de li tax ñu jege ma nii, jëf ja ko doon maye moom weesu na, ndax dañoo àndoon ak man di taxawal lislaam ak di jihaad ci yoonu Yàlla ba taxawal diine, te loolu xam nga jamono yu weesu na, jamono yonente bi ak saxaaba yi. Waaye nag daraja ji moom Yàllaa ko joxe, te njëg Rek ku ko am njëg mu jox la ko. Maanaam darajay jege yonte bi sallallahu alayhi wasallam, loolu tëkkuwul ci nekk saxaaba ak yooyu. Man ngaa nekk ci jamono ji mujj aaxiru samaan te gën a jege yonte bi, masala maanaam jege yonte bi jege googe gu mel ne ga ko saxaaba yi jege. Moo tax sëriñ bi nangu njëg googee. Njëg gi mooy lan? Mooy nattu yeeg ak jéem a taxawal diine, te lu ko ci dal mu muñ ko te bañ a jàmbat ak loolu nga xam ne moom lañ fa sartoon. Te loolu lépp, loolu nag mi ngi amee woon ci weeru koor. Kon ci weeru koor la jëkk gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nekk noonu ci weeru koor it ci la jot wirdam wii di al wirdul maaxuus min Allahi bi wasitati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam yaqadatan laa mën a man ca ak sasin muy 1321 ci hijriya, gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ca Mauritanie, ca Sarsara. Moom it wax na ne ci guddig laylatul qadri ca la ko jot. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sako ko, mu gisee yonente bi ci lu ay nelaw, yonente bi sako al wirdul maaxuus bii nii. Sëñ bi ci moom wax na ne da ko digal mu di ko jëfandikoo ak mbooleem murid yëpp it sëñ bi digal leen ni ngeen di ko jëfandikoo. Loolu ci weeru koor wi la amee woon. Foofu ma taxaw rek ne gis yonente bi ci lu ay nelaw, loolu amul sikk, lu am la, lu wér la itam. Yonente bi moo wax ne ci xadis bi imaam Buxaari nettali ne as-seytaanu laa yatamathalu bi, man ra'aani faqad ra'a al xaq ak faqad ra'aani fa sa yaraani fil yaqadati. Am na beneen ay riwaayaat yu bare bare la yoo xaw a jege 20 riwaaya, waaye man ra'aani fil manaami fa sa yaraani fil yaqada fa inna seytaana laa yatamathalu bi. Riwaaya boobu moo ñëw ci Buxaari yi, mooy képp ku ma gis ci nelaw rek danga ma gis ci lu dul ay nelaw, ndax seytaane mënta jël sama jëmm. Boo ko gisee moom nga gis, seytaane mënta jël image yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon boo ko gisee ci lu dul ay nelaw ni moom nga gis. Te gaa yi Yàlla yi dañuy gisee ambiyaawu yeeg arwaaxi ambiyaa yëpp la ñuy gis, loolu amul sikk. Xëy na beneen baxse la, waaye loolu lu wér la, lu sax la. Borom xam-xam yi lislaam yi mën nañ ne ñi jiitu woon, ñi ëpp ci borom xam-xam yi saxal nañ ko. Ñi mujj ñi nga xam ne daanaka seen xam-xam soriwut rek ñoo ko dul saxal, wala boog duñ ay mutasawifa. Nekk noonu ci weeru koor la Sëñ Tuubaa wax na ne ci la ko Yàlla jox alquran. Ilayya rabbi salabal qur'ana fi ramadana fa sukuri aana. Mooy ci weeru koor la ma Yàlla jox alquranul karim. Kon loolu ba tey ci weeru koor la ko amee. Nekk noonu itam ci weeru koor la ko ahlu badrin dikkal, ña doon jihaad ca ahlu badrin, moo xam malaayka yi la, ñeneen ñi wax malaayka yi, ñeneen ñi wax ne saxaaba yi ca la ñu ànd, waaye malaayka yi ñoo gën a wóor. Malaayka yi nga xam ne ñoo wàccoon ca yawm Badr, ca xaswatu Badrin, ci weeru koor la sëñ bi wax ne ci lañ ñëw siyaar si ko. Inna alladina shahidu fi lmaaraki wa jahadu kulla nafurin mushriki naxaw ila ziyarati fi ramadan daa i li wajhi man xaba bi fayadan. Loolu kon ci lim amee ci weeru koor la bokk. Yu bare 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 yoo xam ne bu ñu ko doon lim duñ fi jógee. Wax na ne mboolem lim jaayanteeg suñu borom, njëg gi ci weeru koor lañ ko ko jox. Wasala li fi ramadana wa rabian thamanu ma anniya inda Allahi bi'a. Mooy li ma jaayante, lim jaayanteeg suñu borom tabaraka wa taala, Yàlla jënd ko ci moom, muy yu bare bare bari yoo xam ne yu ci bari yu dagan la, waaye moo ko bàyyi ngir gën a mën a jegeñ jegeñlu suñu borom tabaraka wa taala rek ak gën a dëddu àdduna. Yooyu mu jaay nag njëg gi nee na ci weeru koor la ko suñu borom jox. Ba tey wax na ne mboolem li ma doon sàkku ci weeru koor laa ko amee. Bay du mel noonu wax na ko ba tey: samadu qad awsalta li fi ramadan ma rumtu minka qablahu bi fayadaan. Wax itam ne li ko Yàlla digoon it ci weeru koor la ko amee. Ajran kabiran wa thawaaban wa jaza wal waadu lii fi ramadana najaza. Li ma digoon jox na ma ko ci weeru koor. Waadu boobu nag gis naa sëñ Mamoor ñoom ak sëñ Isa ñu def seeni gëstu ba jàpp ni wirdul maaxuus wi la jublu ci biir waad boobu mu wax ci wakaana xaqan, ndax xëy na ci jamono jooju ca weer woowu ci la jot wirdul maaxuus itam, weeru koor woowu. Ba tey Waxin woowu sëñ bi da ko wax lu bare bare, wax na ne mboolem li ma bëgg, li ma bëgg lépp ci weeru koor laa ko am. Ni ma ko waxee léegi, madda li alladi xaba bi faydaan maa shi'tu minhu, maa shi'tu, li ma bëgg ci Yàlla lépp ci weeru koor laa ko amee. Wax na itam ne mbir mu ne fa ma ca njortoon a àgg, Yàlla dama ko weesale. Weesale googu moo ko weesale nag ci weeru koor la ma ko defal. Raqa ila fawqil muraadi kulli fi ramadaana mukhiran li qulli. Ba àgg ci wax ne maqaamam kun fa yakun, maqaam kun fa yakun maqaama la moo xam ne nit Yàlla yi dañ cey àgg, te mooy li Alxuraan di ñu wax ne lahum ma yashaa'uuna inda rabbihim, lahum ma yashaa'uuna inda rabbihim, walladi alladi jaa bi sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaquuna. Dèjà teg lan lahum ma yashaa'uuna inda rabbihim dalika jazaa'ul muhsinina. Lahum ma yashaa'uuna inda rabbihim, loolu mooy kun fa yakun. Laka ma shi'ta indi mooy lu la neex rek yow am nga ko fi man, maa lu la neex ma fekk la ci. Ku loolu am maqaama la moo xam nit day dem ba àgg ci suñu borom, sopp ko sopp koo xam da koy defal lu ko neex mu àgg mu fekk ko ci. Loolu moom la ñuy wax maqaamu kun fa yakun. Loolu nag Sëriñ Tuubaa da wax ne ci Ramadaan laa ko amee. Fajaani fi Ramadaan al azami bi kun wa bismihi al azimi al azami. Waaye kun jooju dañ koy weesu, suñu borom daa jeexut ci moom, du jeex te lu bari la. Am na gis nañ ci nit Yàlla yi ko wax ne kun juzutuha, maa maqaama la mu ñuy weesu jëm fu kenn xamul. Yal na Yàlla àggale foofee. Nekk noonu gis nañ yoo xam ne moom day wax ne weer wi ci bopp moom ko joxal boppam. Yooyu yii mu wax ni yu maanaam yu xaw a xóot la nii te kii, waaye ci biir mbindum sëñ bi danga ko ci fekk. Mooy digganteem ak weeru koor, li tax mu soppe ko noonu, dafa am lu dox digganteem ak moom. Am na yoo xam ci la ko am, waaye am na yoo xam day wax ne weer wi ci bopp moom ko joxal boppam, moom weeru koor. Wax na ne yaquudu li shahru siyaami, yaquudu li shahru siyaam muxjila saayin wa qiyaam wa fawqa ajri di qiyaam inda qadimin quddima. Maanaam weeru koor damaa indil, damaa jox lu gàcceel jëf ak dëkkee di fanaane taxaw di jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Li ma ci amee ak lim ma jox moo raw na loolu lépp. Wax na yoolu taxaw di jaamu Yàlla guddi gu ne lu ko kawe la ma Ramadaan jox, la ma weeru koor jox. Loolu yi wax na ci lu bare bari yoo xam ni doo xam lam ci jublu, moom rek moo xam lam ci jublu dëgg-dëgg. Wax na ne wajjaha li shahru siyaamil barakaat fi sakanaati abadan wal xarakaat. Barke yépp weeru koor jox na ma ko, waaw, ci sama yëngu ak sama dal. Wax sax ne yaquudu li shahru rabiil awwali wa ramadaana mufhiman kulla wali. Weeru koor bokk na ci lim ma jox moog weeru gàmmu mooy lu wedam loo bépp waliyu, wali yépp leen wedam loo maa ngi ko amee ci weeru koor ak weeru gàmmu. Kon wax na ci lu bari, wax na ne jasaba shahru ramadana lii karam baaqin qadimin fa ana iyan saram. Teraangay sunu borom tabaaraka wa taala ji ci weeru koor laa ko amee, teralu sunu borom tabaaraka wa taala. Kon weeru koor am na lu doxoon digganteem ak sëriñ bi, yiñ ci mën a xam mooy lii feeñ ci mbindam nii te mooy yiñ ci wax. Léegi nag sëñ bi nan la daa jëflantee ak weer wi, nan la daa jëfe ci biir weer wi, nan la ko fonke woon? Wax nañ ne Cheikh Mouhamadou Bachir wax na ne weeru koor bu masaa ñëw, balaa weer wee dugg ca Chaabaan ci la koy tàmbalee waajal. Weeru koor moom moo doon iidu Sëñ Tuubaa, feetu sëriñ bi, wala boog iid ci moom bu ñu koy wax ci Sëñ Tuubaa mooy weeru koor ci moom. Cheikh Mouhamadou Bachir nee na bu weeru Saabaan, weeru baraxlu bu ñëwee, ci lay tàmbali di def jataayam yooyu mu daa jëf, di waar nit ñi, di leen gën a jàjji, di leen moytuloo am po ak toog loxoy kese ak def lu sa dugg lu sa yoon nekkul. Di leen wax itam ne duumu ala tafaqudi qulubikum wa xabsi jawaarixikum fa inna al aduwa qad alima biqtiraabi xabsihi li annahu yuxbasu ida daxala shahru. Sëñ Basiru daa nettali ab jataay boo xam ne loolu la ca wax ak murid yi, ne leen na ngeen sax ci nemm ko seeni xol, weeru koor a ngi jub si, na ngeen sax ci nemm ko seeni xol te seen cër yi ngeen galeen tëj leen ci lu neex Yàlla, moytu cee jëf lu naqari Yàlla subhanahu wa taala. Ndax kat noonu Yàlla bi muy Iblis Xam na ne bu weer wi ñëwee dañ koy tëj, dañ koy jéng, suffidat shayatin ida jaa ramadan, ni ma ko waxee ci xadis ba jiitu. Ginnaaw nag Iblis xam na ne dañ koy tëj, moo tax yitteem mooy balaa weer wee dugg si ci weeru baraxlu wi la leen di yàqal lim leen di yàqal, mooy day ñëw nen ci seeni xol, bàyyi ci nen yoo xam ni fa muy toje, fa mu koy toje mooy ca biir weer wa. Maanaam dana bàyyi ci seen xol jeexit yoo xam ni dana ànd ak yéen ba ci biir weer wi mu yàq la muy yàq. Moo tax mu ne mu leen daa wax na ngeen nemm ko seeni xol, fexe ba Iblis bañ cee ji wenn jiwu ci weer wi di weeru baraxlu. Daal di wax ne loolu de bu ngeen ko defee, bu ngeen fexee ba seen xol Iblis jiwu ci loo xam ni fa muy meññee mooy ca biir weeru koor wa, da ngeen am tawféex yi seen xol set, li tasfuwal afidatu wa tasluxa li waaridatil mawahib. Seen xol dana set ca biir weer wa, te waaye leeri suñ borom yi wàcc ci biir weer wi ak waaridaat yi nga xam ne mooy dikkal gaañi ci weer wi dana mën a wàcc seen xol. Xol bu taq leeru Yàlla du ci wàcc mukk, du ci wàcc mukk. Fa inna abwaaba samawati tabqa maftuxatan alchahra kullahu li tartafia al adiyatu wa tanzil al ijabat. Wax ne weer wi bunti asamaan yépp dañuy ubbiku diirub weer wi, lu waay ñaan mu yéeg dem, ñu dal di koy nongu, nongu gi dal di wàcc. Kon na ngeen fexe ba laabal seeni xol balaa weer wee ñëw. Dadaa wax jooju fa mu ko jeexale mooy alxadar alxadar min al aduw fa innahu mushrifun ala qulubikum yataraqabu gafalatiha li yulqiya fiha bidra radailihi. Mooy na ngeen moytu bu baax ci weeru baraxlu wi, na ngeen ci moytu bu baax noonu bi Yàlla muy Iblis, ndax fi mu ne mi ngi sampu di xool seeni xol. Fu ngeen sàggane rek ci tudd Yàlla wala seen xol sàggan daray càggante ne ci rek, dana gaaw ji ci seen xol xeeti jiwu yooyu nga xam ne mooy jiwu yi jur jikko yu bon yooyu nga xam ne moom la suñu borom tudde baatinul ismi wa daru zahiral ismi wa baatinahu. Kon nag na ngeen fexe ba bu mu am benn saa boo xam da ngeen koy may mu man di ji ci seen xol dara, na ngeen koy fuglu te di ko bàyyi xel moom Iblis. Kon sëñ bi foofu la tàmbalee waajal weeru koor, mooy baraxlu la ko daa tàmbalee. Nekk noonu sëñ Basiir wax na ne ñi nga xam ne ñoom la daa tërbiye, dongay tërbiye yi, ñoom it weeru koor ci la leen di gën a sóob ci njàngum alquran mu bari. Ñi nekk ak moom waxtu wu ne xam nga dañ daa wàccee kaamil bi bu set. Moom Sëñ Tuubaa moo doon koo xam ni këram bis bu set dañ fay jàng alquran, di ko yendoo jàng, bu guddee ñu koy tari, loolu moom du dakk. Waaye weeru koor loolu day yokk. Sëñ Tuubaa moom ci moom lañ xamee li ñuy wax daaray kaamil. Daaray kaamil mooy bërëb boo xam ne dañ fa ne rek di jàng alxuraan ak di ko bind. Waaye sëñ Basiir da wax ne liggéey boobu li muy sax sax bu weeru koor ñëwee day yokk, day yokk. Du nangu kenn toog loxoy neen wala defoo dara, loolu mosu ko nangu ci weeru koor. Moo tax ñoom it ñi nga xam ne ñoo ko gën a jege muy ñiy tërbiyewu, ñoom la daa gën a sonal ci weer wi, nga ndax da leen daa daw leen may ñu am genn jot. Buñ seetloo bokk na ci dénkaan yi mu daa dénkaan itam ci weeru koor, te len li bind na ko lu mel ne ci Masaalikul Jinaan wala ci Tasawudu Shubaan, dangay gis mi wax ne amma siyaamu fa huwa min afdali ma talabta mardatan bihi wa niama, li anna fi ljannati baaban laa yaqib fihi siwa ahli siyaami faxtashib. Mooy weeru koor li ñuy wute ngërëmul Yàlla amul lu ci gën weeru koor, amul lu ci gën a gaaw weeru koor, ndax aljana dafa am bunt boo xam ni ñii woor dong ñoo fay jaar, ku dul woor doo jaare ci bunt boobee. Loolu Sëñ Tuubaa ko wax, te mooy xadis ba yonte boo xam ne baabu rayyaan Yàlla da ko jagleel ñi nga xam ne ñoo doon yittewoo koor ak di woor. Nekk noonu Sëñ Tuubaa yi da leen daa wax ne bokk na ci lim daa dénkaane ci weer wi te mu yaxal ko ci mbindam, mooy li mu wax ne na ngeen xam ne koor tëkkuwul rek ci bàyyi lekk ak bàyyi naan. Is rubba saaimin ma al jamaa laysa lahu fii siwal majaa. Bari na nga gis léeg-léeg nga gis koo xam ni day ànd ak nit ñi woor dëkke ko, te fekk koor gi xiif rek la ci am, xiif rek la ci am. Fa sawmu an yasuuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan li sahwi.
Maanaam koor Sëñ Tuubaa da wax ne mooy sa cër yi dafa war a woor. Ni nga bàyyee lekk, bàyyi naan ak mboolem li ñu war a bàyyi ci bëccëg bi, noonu nga war a bàyyee ci sa cër yi def lu xaraam. Da koo lim sax bayit wa ci topp, dafa wax ne fal tumsiku an nadratin ila al xaraam wal mashi wa sam'i lahu ma al kalaam. Mooy fexeel ba bul xool lu xaraam, bul déglu lu xaraam, bul dox jëm ci fu xaraam, bul wax lu xaraam. Loolu boo ko deful wóoragoo la Sëñ Tuubaa wax. Wa kulli fikratin radiyatin kama taraktumu aklan wa shurban ulima. Maanaam bul yem ci loolu, sa xol sax fexeel ba bu ci lu xaraam toq, sa xel bu ci lu xaraam toq, sa xol bu ci lu xaraam toq. Loolu nag ay koor yu wuute la. Am na ñoo xam ne li ñuy wax sawmul awaam, mooy ñi nga xam ne lekk ak naan rek la ñuy bàyyi, fexe ba bëccëg moom ñu bàyyi ko fi moom. Bari na suñ classe gi ñoo xam ni weeru koor moom dañuy fexe ba dàq koor gi moom. Li ñuy wax dàq koor, loolu ci suñ musalaxaat wolof yi ci foofu rek lañ ko xamee, mooy dàq koor gi, fexe ba rey temps bi moom. Temps bi moom nga fexe ba moom bu doon 10 moom nga def ko muy ñaar. Masalan da ngay fanaanee xoole bu guddi, bëccëg bi nga yenn ko nelaw moom ba tëkkusaan nga jóg, wala nga nekk ci loo xam ne day tax waxtu wi day dem te doo ko yëg, mooy seetaan ay télé yu demee, wala nga nekk ci am po moo xam ni waxtu wi day dem te doo ko yëg. Loolu moom mooy kooru ko awaam, mooy koor gi nga xam ne moom daanaka Sëñ Tuubaa moom li mu waxee fii, buñ ci tegtaloo da nga jàpp ne ñooñu daanaka moom dañ xiif rek la ñu am ci seen koor boobu. Koor ak jaamu Yàlla goo xam ni da nga war a gën a yokk la nga daa def. Buñ fàtte ne mbooleem xeex yu mag yi taxawal diine, lu mel ne xaswatu Badrin ci biir koor la amee, fatxu Makka ci biir koor la amee, ak yeneen ak yeneen. Te booba xeex boobu bokkut ak léegi, dañ daa xëy suba yor seeni ngànnaay, ngeen jàkkaarloo, nga yor jeesi, mu yor jeesi, ñuy cawante ba bëccëg. Noonu la ñuy yendoo ci koor gi. Te booba xëdd yeeg lekk yeeg yi demewutoon nii. Ñoo lañ taxawal lislaam. Kon koor Sëñ Tuubaa gi mu ci tànn mooy sawmul xawaasil xawaas. Sawmul awaam mooy bàyyi lekk ak naan rek. Sawmul xawaas mooy nga fexe ba sa cër yi du mooy Yàlla. Waaye xawaasil xawaas nag mooy sa xol ci moom bu ci lu bon toq, diiru bëccëg bi bu ci lu bon toq, na nga nekk ci loo xam ni ak jaamu Yàlla, di jàngal xuraan, di dundal bëccëg bi ci sa kem kattan ak noo ko mënee. Kon sëriñ bi leeral na nan la ñuy wooree biir koor nag. Bu ma saa ñëw, nan la ko daa dunde moom sëriñ bi ci boppam. Cheikh Mouhamad Bachir indi na ko, wax na ne moom lim gënoon a fëse lim ko daa dunde bokk na ci mooy dimbali nit ñi, dimbali nit ñi. Bu dee amatu naasi bi, mooy waa dëkk bi rek, da leen di jox ay lekk, lekk yu bari, xéwal yu bari, ay bernde yoo xam dañ koy def ci xeeti cere, noonu la ko limee, ak ceeb ak tàndarma ak suukar, noonu la ko sëñ Bachir waxe. Ñu di ko def ay bool di ko jox nit ñi fu ne, ay téeméeri téeméeri nit yoo xam ne duñ fi dëkk, ak ay junni junni nit yoo xam ne ci dëkk bi dañu dëkk ak mbokki taalibe yi, ñu leen ko jox. Sëñ Bachir wax na ne itam bu dee mbirum naan mi moom, li ñuy naan ay kafeek ay bisaab ak yu demee noonu, yooyu moom nee na fa xaddis anha wala xaraj, maanaam nam lañ ca daa taal ak lañ ca daa def lu bare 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 la loo xam ne mënee su ko lim, mënee su ko wax. Da wax ne sax ay booli, ay mbana wala ay bërigo, ahwaadun azima, ay mooy ay bërigo lañ ko daa def moom naan yooyu di ko joxe, kafe geek yooyu noonu. Bu ko defee wa quduru shaayi wal qahwati mansubatun la taxmudu niiraanuha, mooy ataaya ak xeeti kafe yooyu moom nee na ay cin lañ ci daa taal te waxtu wu ne mi ngi tàkk, maanaam saa yu ñu sottee taalaat, maanaam diiru weeru koor. Kon sëñ bi bernde moom la fonkoon lool ci biir weer wi, daa ko def itam ci joxe aw ñam, te loolu day dugg ci dogal aji woor. Waaye noonu dafa xam ne ñi mu ko daa jox xéewal yooyu, ñi mu ko daa jox mooy al amma, mooy ñi nga xam ne sama classe gi, murid yi doog a, murid yu ndaw yi nga xam ne ñooy doog a sóobu. Waaye alxaasa nag muy gani boppam yi ak kilifa yi nga xam ne maanaam jege nañ ko, ndax Sëñ Tuubaa xéewal yi daw ci xéewlu. Sëñ Tuubaa mësula xéewlu daanaka xéewlu gu ñu wax ci dundam. Maanaam bool bi mu daa xéewloo, sëñ Basiir wax na ne boo ko gisee day ay baaraam rek la ci sab, te daana toog ay fan, tegale ay fan, te sax duñ ko indil bool boobu, du ca xewlu. Kon moom xéewal gi tax ko woon a jóg. Waaye ñi nga xam ne kon Ay gani boppam lañ ak kilifa yi ñoom moom sëñ Bassirou dafa wax ne am na beneen berne bu mu leen daa defal boo xam ni mooy kenn ku ne ci ñoom day seet berne ya tolloog yow rek mu jogle la ko. Léeg-léeg nag mu dem jataayoog ñoom, may leen ñu jataayoog moom. Loolu nag mooy berne bi gën a kawe ci mbooleem ñi nga xam ne ñooy dëgg-dëgg murid ya. Sëñ Bassirou wax itam ne ci biir weeru koor dadaa farlu ci moom sëñ bi ci moom dadaa nemmiku ñi nga xam ne ay màggat lañ ak mbokk yi leen daa jokk ci biir weeru koor. Ci la daa jokk itam mbooleem kilifa yi diine yi, daa bégal itam xale yi, gone yi yëpp lañ leen daa bégal ak jegeñaale yi. Ñi nga xam ne ay sëriñ lañ ci biir murid gi itam yu bari ci leen daa diisoo ñoom. Mbégte rek la daa nekk itam ci biir weer wi ba weer wi jeex. Sëñ Bassirou wax na ne foo ko gisee ci weeru koor da ngay gis maanaam muuñam nga ngay njëkk a gis, ndax bëgg weer wépp da koy bëgg. Daawul tëju itam, xanaa lu tuuti lay tëju ci biir weeru koor. Waxtu wu ne itam mi ngi joxe làmmiñam it, waxtu wu ne foo ko séenee ma ngay tudd Yàlla ak di def xasiday sant Yàlla yoo xam ne da koy sant ci weer wi. Wax na ne biir koor daw ci gëdd wala mu wax ca kaw kenn, maanaam ku ci def dara itam da lay du la wax dara ci biir weeru koor. Ci ñi nga xam ne ñooy ahlu mooy ñi muy tërbiya, xam nga ñi muy tërbiya ci këram léeg-léeg mu jàjji leen, léeg-léeg ku def njuumte mu jàjji la, loolu moom dara am moom bu wér. Waaye biir weeru koor nag moom du ci wax kenn dara, lu ci waaye def mu jéggal la. Dawut nangu itam biir weeru koor kenn ku ciy def dara mbirum àdduna itam, luñ ko wax ci mbirum àdduna day wax nañ bàyyi ba weer wi jeex. Kon noonu rek la daa dunde. Waaye sëñ Bassirou wax na ne li ëpp ci lim ci ak jaamu Yàlla am ci weeru koor mooy jàng alquran ak joxe aw ñam. Yooyu moom daana ko def waxtu wu ne, waaye biir weeru koor mooy li ëpp ci mbiram. Ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu am na fu ko sëñ Bassirou wax, wala Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana am na fu mu ko wax. Nekk noonu itam moo daa jiital boppam ci jàkka ji, fukki rakka ak ñett yi ñuy jiite daana ko jiite ci jàkkay boppam ji, waaye bu duggee nag guddi gi yëpp da koy fanaane jaamu Yàlla, ni ko Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana waxee. Jàkka ju mag ji nga xam ne moo nekkoon ci penc bi nag da caa wutoon moom ku leen di jiite naafila ak alxuraan gi. Loolu da ko fonkoon lool. Bu weer wi jub si, balaa weeru koor a ñëw lay lijjanti ñi war a jiite ci jàkka ji. Xam ngeen ne am na ku ñëw Abdullah Ibnu ay nga xam ne dafa géeju woon ci ulumul quran, taalif na ci ay taalif yu am solo. Kooku moom la sëñ bi doon jiitaloo ci jàkka ji, nga xam ne ci dundu sëñ bi la noppalu sax, moom ci la nelaw, waaye ginnaawam la sëñ bi wax ki ñuy wax doomi koo xam ne doomi baayam la bu ndaw, ku ñuy wax as-Sajjaat, ab naaru Mauritanie la, ñooñu ay Mauritanien lañ. Sëñ bi wax ko muy jiite ba moom doon ba ginnaaw sëñ bi sax moo fa doon jiite moom as-Sajjaat moomu. Waaye sëñ Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana wax na ne ñoom ñooñu doon jiite ca jàkka ja seen maanaam ñooy ñëpp xéwal ci, ndax waxtu wu ne sëñ bis bu ne sëñ bi dana leen yónnee ay xéwal, bis bu ne guddi gu ne dana yónnee xéwal yu bari, yónnee ko imaam bi nga xam ne mooy jiite ak ñi jiite ci Alxuraan di nafila. Bu weer wi demee ba jeex nag mu dajale waat yeneen xéewal yoo xam ne xaw naa jege lim leen doon jox par bés di yónnee waat leen ko. Nga xam ne ñoom moom daa mel ne ku ca masaa jiite foofee ba jàkk ba noppi moom at mi daanaka yow dootoo soxlaatul kenn dara moom, ngir fonk gum fonk. Waaye nag dadaa sonne ci kii jiite mu xam Alxuraan, xam ilmu ahkaamu tajwid, xam xifdul quraani wa dabtuhu wa itqaanuhu wa ijaadatuhu, yooyu yëpp da ko daa seet. Mooy kii jiite na nekk ku xam Alxuraan, xàmmee itam ahkaam yi, li muy wax dina ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon waxee. Loolu da ko daa sàmm bu baax a baax a baax. Moo daa wut ñooñ yi nga xam ne ku mel ne Cheikh Abdallah moom yi nga xam ne bind na ay téere ci ulumul quran ak ahkaamu tajwid. Ma jeexal rek ci wax ne moom ci boppam nii rek la doon dundee weeru koor, ci fonk ko ak jox ko yitte. Te loolu du ceegee ne ci waxtu neex rek la ko daa def. Waxtu yami naqari mooy ba mu demee ca géej ga, keroog la gën a mën a dundal weeru koor. Loolu mas na koo déggee ci weeru koor bi nga xam ne moom la def fële ci Mayomba, nga xam ne Sëriñ bi ci bopp moo ko nettalil boppam, mi ngi ci Minanul Baaxil Xadim ak Irwaawu Nadim bu Cheikh Mouhamadou Diagana. Sëñ bi wax ne moom weer yi daawu ko xàmmee, maanaam weer yi dem na fa ba jógee fa, xam nga boobu rajo amul, calendrier amul, montre yi amul, nga xam ne booba lenn looy xamee ne weer wi jeena amul. Ne sëñ bi nee na man da ba mu demee rek daa tàmbali di bind weer yi, di bind weer yi, weer wu ne mu bind ko, bu matee 30 fan moo xam ne tey jii, bu matee 29 moo xam ne tey la séentu bu njëkk, mu séentul ko boppam, bu ko gisee xam ne weer wi feeñ ne, bu ko gisul xam, maanaam moo doon takkal boppam weer yi. Waaye sëñ Basiru dafa wax ne li gën a metti ci weeru koor woowee nga xam ne moom la wooree ca Maayomba mooy sëñ bi dafa woor weeroo ba mu jeex ci na ma Yàlla jégal ak ñàkk, maanaam dara lu mu yor amut. Maanaam booba ci genn taatu màngo rek fa lañ ko teg ci wetu dex gi, nekkul ci kër, benn murit jegewu fa bu ko jàppale, te yurut benn dërëm itam, ndax li ko état colonial bi daan jox moom nangu ko woon a jël. Moo tax sëñ Basiru ne lam yamlik naqiiran wala qitmiran, maanaam amul, yorut dara ci weer bi ba mu jeex. Loolu métti na lool. Kenn ku ne boo ko xaymaa ci noonu sa kër tey weeru koor bu jub moom say dépense yëpp day yokk. Maanaam imagine lu yow nga yor sa kër nii rek te yoroo benn dërëm ci weer wi, loolu moom da nga jaaxle, yow doo tala jaamu Yàlla sax, daa jaamu Yàlla gu tegu ci yoon. Waaye sëñ bi dafa wax ne, sëñ Basiru wax ne lam yakun hunaka anisun wala man yushfiqu alayhi, loolu ma ci gën a mooy amul kenn ku ko daa wétali itam, moom kese ci bërëb boobu, nekkul ci kër, nekkul ci néeg, nekkul ci dëkk, te amul kenn ku ko yërëm itam ci ñi mu àndal. Ànd ak loolu moom ci moom sëñ bi moo nettali ne bi weer wi ñëwee ma seet lenn lu ma war a berndeel weer wi awuma ko, ci laa def xasida gii nii, te mooy yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi. Boo gisee tarjumaani xasida ga dafa wax ne allahumma inna habibi wa xalili shahra ramadan qad istahalla alayya yawma al isnaini aama 15 wa 300 wa alfin wa rahabtu bihi wa sallamtu alayhi bi hadihi alqasida fataqabbalha minni wa barik li fiha waj'alha fawqa dhanni fi daarayni. Mooy sunu borom, sama soppe bi, sama xarit bi, shahru ramadan dafa agsi tey, dafa feeñ weer wi ci bisub altine, mooy bis bi jëkk ci weer wi ci atum 1315. Ma tatagal ko, yaatal ko, nuyoo ko nag xasida gi, di ñaan nga nongul ma ko subhaanahu wa taala. Mooy xasida gi tàmbalee yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi laa zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi qira taaati wassadadi muazzaman inda rabbin la sharika lahu wa inda ahli tuqaa wal ilmi wal rashadi. Mooy yow ngën ji gan, yow ngën ji gan, tey nga gane si ma, fekk ma ci mbégte boole ci mbégte mu rëy ak xol bu féex. Maa ngi lay wax ahlan wa sahlan, mooy dalal ak jàmm te bul xalaata dellu masalan. Yàlla na nga fi yàgg gane si yow gan gii di weeru koor, te saa yoo ñëwee itam dinaa la bernde mukarraman bi xiira taaxaati, bernde yi jaamu Yàlla nag yu rëy dinaa ko def ci biir weer wi. Nga xam ne foofu boo seetloo sëñ bi day wàqanteeg weer wi. Xam nga sëñ bi wax na ne ca weer wi foofu ca géej ga la ko Yàlla may muy janloog weer yi. Xam nga weer yi nii man na maanaam ay jëmm lañ. Yow mal xiyaam bu ñu demee dinañ gis loolu. Yow mal xiyaam jëf yi ngay jëf yëpp dangay gis ne ay jëmm bu ci ne jëmm la, ruux la am boo xam ne yaa ko sàkk, moo xam lu baax la wala lu bon, ci say jëf boog la sàkkoo boog Yàlla ko sàkk. Loolu yow mal xiyaam lañ koy wax, wax ne maanaam xaadiran, maanaam suñu borom dafa wax ne jëf yi dañuy ñëw xudur la ñu am, mooy teew na, xam nga jëfa koy def, loolu ni jeneen wax la. Waaye gis nga ci Alxuraan wax ne fa man shahida minkumu shahra, shahida minkumu shahra, shuhud, mënoon na ne fa man adraka ramadan, waaye fa man shahida minkumu shahra mooy koo xam ni maanaam janloo naag weer wi, gis na ko. Loolu ay ishaaraat la yoo xam ne su fenk yi ñoo koy wax, waaye dañu wane ne weer yi ñoom ay jëmm la. Sëñ bi nag wax na ne ca foofee la tàmbalee gis weer yi ñu doon ay jëmm. Gis nga moo tax weer yi day waxanteeg ñoom. Yaa xayra dayfin laa zilta dayfan kariman muazzaman inda rabbin la sharika lahu wa inda ahli tuqa.
Sëñ Basiru wax na ne weer woowee ca Mayomba da ko woor ba weer wa jeex, waaye dog bu masaa jot dara lum doge du ko am lu may ndoxum dex gi nga xam ne moom la dendal. Nga xam ne ndoxum dex xam nga ne mënu su cee naan lu bari. Nga xam ne booba xobi garab yi nee na lay dem ci garab yi ci àll bi seet loo xam ne dana ko mën a jëfandikoo bu ko daggee am meññeet wala dara jëfandikoo, maanaam muucu ko moom xobi garab yi wala dara ba xam ne koor gi dog na rek mu demaat ba ëllëg. Nga xam ne weer wépp noonu la ko ware. Bu dog jotee dana lijjanti ba am lu mu jëfandikoo aw xob ci xobi garab yi loo xam ne dana xam ne koor gi dog na, mu demati nag ba ëllëg. Seet leen loolu, weer wépp noonu la ko woore. Ba koor ga jeexee itam sëñ bee ko nettali boppam wax ne bi koor gi jeexee dama xëy suba ci bisub kori bi dog sama koor, daldi sangu def li sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle lépp. Ma génn nag ngir julli ci place bi gën a yaatu ci dëkk bi. Waaye ma xool sama ndeyjoor gisuma kenn, xool càmmoñ gisuma kenn, maanaam moom kese moo di jullit boobu ci dëkk ba. Nee na ma tàmbali def sama xutba, suñu xutba dal di julli ñaar rakkaay yi ñu julli ci kori. Waaye nee na diiru may julli nag am na ñaari xale yu jigéen yoo xam ni xaw maanaam ñi ngi toll ci war a kàllafe. Nee na ñi ngi ñëw ba tolloog man, sëgg bi may sëggi ak di siggi xëy na moo leen jaaxal, ñi ngi xàqtaay, bu sëggee nee ñu xàqtaay ba daanu, xamuñu li sëñ bi def. Sëñ Tuubaa moo ko nettali boom wax ne nee na ba ma sëlmalee nag daa def sama xutba nag, ci laa def nag samay munaajaat, daa di wax ne allahumma innaka taalamu anni sumtu shahra ramadana kama amarta wa aftartu kama amarta waxtasaltu wa sallaytu kama amarta walakinni lam ajid ma uaddi bihi zakat alfitri walaw wajadtu la ajidu laha masrifan fa salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa alihi wa sahbihi wa taqabbal minni kulla ma stataatu min awamirik wa faaltu waktub li thawaba ma ajastu anhu wa nawaytu. Mooy sunu borom, xam nga ne man woor naa weer wi ba mu jeex, ni nga ko diglee noonu laa ko defee. Bi dog jotee itam dog naa, sangu naa itam sangaay yi ñu war a def ci bis bi, ñëw fii di julli korite ni nga ko diglee yooyu yëpp. Awma nag lu ma génnee muurum koor, loolu awma ko, dama amul dara lu ma mën a génne muurum koor. Bu ma ko amoon it kenn ku ma ko mën a jox fii ci dëkk bi amul, ndax ñëpp ay yéefar lañ. Maa ngi ñaan nag kon nga julli te sëlmal te barkeel ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Man léeg-léeg damay wax ne salaatu goo xëy na mooy muurum koor mi, fa salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammad. Te ñaan nga nongul ma ko lépp lu ma def ci ndigal yi, nga nongul ma ko, li ma ci bàyyi itam nga bindal ma yool ba te defal ma ko. Ca la defee, ca jataay boobu la defee xasidaam gi tàmbalee ala inna nii arju min alwaasii alxaqi bi jaahi almuqaffa nasiri alxaqi bilxaqi alayhi salaatullahi thumma salaamuhu liqaa'i sarian ixwati bilhuda alxaqi wa kawni lahu abdan saidan mukammalan xadiman li abdi alxaqi muxtaarihi alxaqi. Foofu la ci jataay boobu la defee xasida gi. Waaye ci biir xasida gis nga muy ñaan Yàlla delloosi ko nag ci mbokkam yi, ndax fa li moom ginnaaw ay yéefar rek fa ne ak nam fa tumuranke. Gis nga ci la waxee ne ilaahi waqudni ila daari salaami allati biha unaajika bil ayaati wal tu'li li ufqi ilahi sarian ruddani bil muna maan wa kawni wa kun li dawaaman bil bushaaraati wa rifqi. Ba tey weer woowu itam sëñ bi ci moom wax na ne tàggoo na ko moom, maanaam yaa xayra dayfin moom la ko tatagale bi muy ñëw, waaye bi muy demit, bi weer wi demit da ko tàggoo ak xasida. Daanaka ko weer wi bu ma saa dem di cëpp da koy tàggoo xasida. Xasida gi mu tàggoo weer woowu mooy yaadal bushaaraati, nga xam ne ñoom ñaar boo leen seetloo sax moom lañu boole mool li ci ëpp. Yaadal bushaaraati bil ayaati wa suwari lishhad bi kawni abdal muhsini suwari. Xasida googu moom la tàggoo weer wi. Maa ngi jégalu bu baax ci guddal gi, di ñaan Yàlla mu boole nongul, di jégalu bu baax. Xam naa ne li ñu may def loon nii fii moom ñii ñoo ko fii la dëkk.
Kon dama doon ñëw rek doon barkeelu ak it ñu yéene ma aw yiw xëy na. Maa ngi santaat bu baax di ñaan Yàlla mu nangu lépp, di jégalu bu baax a baax itam bu ci njuumte amee. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.